Man gis naa vidéo bi sax. Waaw, gis naa vidéo bi. Bu ma ko gisee sax dama tiit.
Ah bon?
Waaw, ndax xam naa ne lekk naa muus.
Lekk nga muus?
Ah waaw, Mayga yi, Mayga, ci Mayga laay ndekkee de.
Ah.
Waaw, lu bari ci Mayga laay ndekkee, ci Mayga laay reeree it.
Mayga yi ñan ñoo koy jaay?
Ah.
Yi ngay reere?
Awsa, Awsa yi.
Awsa yi?
Waaw.
Moo tax nga
Malien yi ñoo ko bari lu mu koy jaay fii de.
Ah, moo tax nga jàpp ne lekk nga muus?
Ah, jàpp naa ko moom. Waaw.
Pour yow lekk nga muus daal?
Ah, lekk naa ko de, ndax dangay dugg si Mayga. Fekk fa deux, am fa 2 jours, fekk fa muus, mu dugg, troisième jour doo fa fekkaat muus.
Ah, loolu gis nga ko?
Ah.
Dugg si Mayga 2 jours.
Troisième jour bi doo fa gisaat muus. Ah.
Te bi ngay dugg si Mayga bi gis nga muus?
Waaw. Nga teg si 2 jours doo ko gisaat. Ah, loolu murit ja doy na waar de.
Ah, tey na xel de.
Ah, la ilaha illallah. Gars yi kay.
Ah.
Ah, na ñëpp tiit moom.
Muus bi?
Muus. Ah, Mayga yi muus la ñuy jaay léegi.
Ah.
Ah. Murit kay Mayga yi.
Ndax li waa ji gis rek moo tax nga yaakaar ne Mayga yi kon muus la ñuy jaay?
Ah, man de xam naa ne lekk naa muus moom.
Dem ci jaaykatu awsa chaque jour kay, parce que am naa ko ñu nekk fii à côté quoi. Chaque jour maa ngi ci jaaykatu awsa yi. Mais franchement man moom musuma woon imaginer que gars yi yooyu am na ci quoi. Parce que yàpp yi ñu ngi koy lekk te sentiruñu benn, man perso à mon niveau, sentiruñu benn loo xam ne daal arrière goût wala ba ma mën a soupçonner que am na leen lu dafa rax. Xam nga yàpp nag moom neexul xam parce que yàpp yàpp la rek quoi. Bu ñoree ñoom ñëpp ñooy ñuroo même saveur. Moom ñoom dañuy ñëw daaneel fii même fast food yi yëpp, boo xoolee fii ñuy jaay lekk yëpp ñoom ñoo leen daaneel. Waaye affaire dafa saf, am ñu ciy def affaire yu gàngaan xaw ma dafa saf yu neex. Gàngaan la xaw ma daal nu ñu koy tuddee daal, am na benn affaire bu ñu ciy def bu jaune boobu noonu. Non mais loolu bu ñu ko defee par force, même boo xiifulee da ngay lekk. Maanaam tey bu ñu ma tegaloon ci sama loxo ci kaamil waat ne ndax lekk nga ko, du ma ko mën a wax parce que aw ma certitude, xaw ma lan la. Mais comme doute la rek, ni ma mën a dutee lekku ma ko, mun naa dem dutee nag lekk naa ko parce que ñu ngi leen jàpp ci Médina te ñoom ne dañuy livrer waa Médina te affaire bi nekk Médina. Ah, loolu kay bu doon dañ ne képp ku ko lekk di nga dee, dinaa tiit ba keroog may dund. Mais daanaka enseignant tamit, ah, bu fekkee ñun dara jotuñu, ñun ñëpp dem nañu saytu gis nañ dara jotuñu. Ah, ñu xam ne yàpp muus tamit kon neex na. Ah, léegi bu ko defee, ah, léegi gars yi ñu jëm ko ndax ñu xool loi bi dañuy dindi dugalee yàpp muus boole ko ci ñu autorisé. Ah, bu fekkee ah noonu daal laa gis fii muus yi fii, non suñu damay tooñ sama gars yi, muus Sénégal dañoo fuuy parce que leen may jàmm, ñoom du ñu fay location, dañuy nekk kër jàmbur di tëdd di kii, di leen tëdd def leen neex guddi gi kenn du nelaw, mais dëkku ñàkk yi amul foofu parce que ñoom dafa bokk si ñoom.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax a baax. Gars yi maanaam sama gars yi, damaa xamul fan laa war a tàmbalee wax dëgg Yàlla, ndax instant yi sama yaram daw na, am naa jaaxle. Ay waay, li may xalaat Yàlla bu mu doon dëgg waay. Yéen xam naa ne xam ngeen li may xalaat de. Waaw, wax dëgg Yàlla nag. Xam nga lii baaxul daa wax dëgg Yàlla. Fi mu toll nii xaw ma ñii ay mayga lañ, xaw ma ay awsa lañ, mais xoolal fi mu toll nii maanaam duggkatu mayga yi nga xam ne guddi munta jot te duñ jaar ci mayga ba, maanaam bu ñu lekkoon ba suur sax, bu ñu reeroon ba suur laa leneen lu dul mayga, faaw ñu génn ci mayga ba, dinañ fa xool lu ndaw luñ fa mën a jënd pour lekk ko, ndax tàmm giñ ko tàmm. Maanaam waa ji ñëw moom di jàpp ay, maanaam man vidéo bi dama ko xool sama xel mi tey quoi, parce que moo tax bëgguma leen partager sax vidéo bi. Yaakaar naa ne vidéo bi ñu bari si yéen gis nañ ko quoi. Waa ji maanaam day rey ay muus dugal leen si benn saako, ah, dem di koy laa ilaha illallah. Ah, le monde va ranki quoi. Parce que nag bu ñu demee ba kii jaaykatu awsa yi, xaw ma jaaykatu mayga yi, ñenn si ñoom, du ñëpp, ah, ñenn si ñoom di am fitu di jël ay muus di koy rey, di koy togg, di ko jox nit ñi. Ah, lii baaxul de, day yàq liggéey ñeneen ñi de. Parce que nag lépp liggéey boo gis am na si ñuy liggéey normal, am na ñoo xam dañuy dem seeraas jënd ñëw defar, daj ci coono bu metti. Léegi benn waay jóge fee moom bëgg lu yomb, moom du ci fere fukki dërëm jàpp ay muus yi. Nag wax dëgg Yàlla nag, sama yaram waa ngi daw quoi, parce que nag Muus daal lekkaabulul dara daal, wax dëgg Yàlla. Ah, waa ji tooñ nañu de, tooñ nañu lool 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 lool. Léegi nag yéen waa Médina, cas bi si yéen la xewee. Jamono yële ci ginnaaw amoon na lu mel noonu Touba. Waaw, xaw ma ban côté Ndaamaatu xaw ma, mais fii nii may wax ak yow nii, mbir mi mu ngi xewee fële ca Médina. Léegi nag yéen waa Médina, yéen a ngi fii ci commentaire yi, ñëw leen. Waaw, léegi ngeen wax ma mayga yi nga xam ne daan ngeen fa dugg di fa reeree, maanaam léeg-léeg nga dugg ci mayga ndax goût bi day changé, léeg-léeg nga ah, man mii maa leen lii nag problème bi ñi koy gën a am mooy célibataire yi, parce que marié yi sax ñoom daanaka duñ faral di reer ci mbedd yi daal, maanaam di lekk ay mayga ak ay awsaak yooyu. Mais problème bi ñi ci nar a ëpp problème, ñi seen bopp gën a ubbu mooy marié célibataire yi, parce que célibataire yi ñenn si ñoom ñooy dox ba yenn heures yi, ñooy jàdd ci mayga bi laal fa seeni brochette ak seeni yëf. Léegi nag du problème bi daal célibataire yi la gën a impacté. Moo tax daal, moo tax gis nga, moo tax daal yor soxna baax na quoi, parce que gis nga soxna da lay dimbali ci yu bari quoi. Maanaam du li yow yu baree bari mën nga cee mucc ndax am soxna gi nga am soxna. Waaw, seetlu leen loolee di wax rek, maanaam am soxna ay responsabilité la nag, Yàlla moo yor ñëpp, waaw, mais da lay dimbali ci yenn yi. Xoolal fi mu doon nii cas bi bari na ay marié yoo xam ne buñ tëddee dañuy nelaw de, parce que nag marié yuy dem ci ay mayga di fa reeree bariwul. Waaw, bariwul de, ndax boo reeree mayga ñëw fii soxna si dina la mere, ndax du defarul reeram teg ko nga ñëw naa ko damaa jaar ci mayga bi. Moo tax marié baax na, takk ay jabar yu bari ci teg, bu ko defee doo nga mucc ci mayga. Ah, man kay damaa jaaxle wax dëgg Yàlla. Ah, takk jot na de. Waaw, yéen maay célibataire yi wër ci mayga yi nag, takk leen. Waaw, takk leen nag, takk leen. Boo leen takkee di ngeen mucc ci yii, ndax c'est pas la première fois kaaw muus yi ak mayga yi di ñëw, kaaw muus yi ak awsa yi di ñëw. Waaw, léegi nag lii nag problème bii nag neexut a lijjanti, te man damaa bëgg a xam médecin yi wala ñi nga xam ne am nañu xam-xam ci wàllu woowu, ñu wax ma muus yii nii ñu jël di ko togg di ko jox ay nit, yan jafe-jafe la mën a indil nit ki ci wàllu wér-gu-yaramam. Ndax suñ borom moom lu mu xool ba daganal ko ci nit ki, loolu baax na ci wér-gu-yaramam, waaye lu mu araamal scientifiquement, buñ ko toppee ba ci biir, baaxul ci wér-gu-yaramu nit quoi. Waaw, gis naa ci nag ñu ci lekk, xaw ma lekk nañ, xaw ma lekk ñu sax, pare naan li ma fiy lekkee neex na ak saf na. Bu fekkee wàññiwul dara baye boo ñu daganal ko, sa waay nekk leen nit. Waaw, baax na. Naa Yàlla lu mu xool ba ne baaxul, baaxul de. Waaw, Yàlla lu mu ne baax na, baax na, lu mu ne baaxul, baaxul. Waaw, muus nag moom wax dëgg Yàlla du dul yëfu dëru xel, xel sax da ko wërta nangu. Waaw, ki ko def nag dañ nañ ko kii, nañ tàllal noonu rek bu baax a baax a baax. Waaw, nañ ko kii làpp-làppal, ndax lii ngay def nii baaxul. Waaw, lii nit mën na cee lu nekk mën na cee dal nit ki. Ki xamoo ban xeetu jàngoro nga nar a yóbbee nit ñi koy lekk, xamoo ban feebar moo leen ci nar a topp, parce que peut-être sax mën nañ xool seen yaram duñ ci gis dara, mais d'ici 1 an, 2 ans, loolu mën na def infecté si seen wér-gu-yaram. Mën na yàq si ñoom loo xam ne duñ xam sax lan moo leen ko dal. Ñi naan dañ maa liggéey ak dañoo sànni kortak, fekk du lenn, lekk yu bon yi ngeen di jox nit ñi ñu koy lekk mën na ko waral. Ah, dañ ko xoolaat de. Célibataire yi, bu leen jugee fii ngeen xoolaat ni ngeen def bu mën a am soxna, ndax sinon di ngeen yàgg reer ci mayga yi, te à tout moment coow lu mel ni saa yu fi jubee seen xel du dal. Leer laa leen wax nag.
Asalaamaaleykum grand bi.
Waaw, ça va.
Naka mu?
Yaa ngi jàmm?
Am jàmm baax.
Ça va bien.
Sant bu wér.
Ça va boy.
Grand, indi nga yor waay.
Nga ne?
Indi li nga yor.
Lan mooy loolu?
Waaw, indi li nga yor.
Yow sàcc nga wala agresseur nga?
Grand, indi nga yor waay.
Boy, jugal fi. Boy, jug, xaaral ma wuyu kii sax, yow da ngay dof dof. Allo? Eh non. Kon boy bi sàcc la? Non, ndekete sàcc yi sérieux. Non, façon sàcc bii moom xaw ma ko woon moom. Mais boy bi yóbbu na sama téléphone, mais xaaral.
Le monde para.
Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkara delluwaat, giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Baara borom rëkk day, waxtu woo takkee fas gi tàkkalikoog néew kàttan. Moo xam loolu ko mën a def nag, moo xam da ngaa feebar, moo xam wàllu rab, ndax lii mbirum ñaan la. Loolu lii moom mbirum ñaan la, ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar, tënkuwut ci nangam ak nangam. Ndax sëñ Baara kat mooy borom rëkk day, na am mu am, ku ne xam ma sëñ Baara. Ndax ñaareel waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi rek, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana moom dana soxna sa dana yegg, moom ku góor ko tëw a yegg. Dañuy sartat sax nga tekku nga ngir mën a yegg, ndax dafa bëri ay tawféex. Ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law, jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop. Waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi, waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu Yàlla ak dogalam di nga tàqali ko néew kàttan.